Dar ci sëriñ bi. La arab bi moo waxoon ni nii ma mel nii rek laa war a mën a mel. Ñu laaj ko lu tax, mu ne ñi ma meññe tax. Ñi ma meññi, mu ni samay jeexital moo lay tegtal ni man nii rek laa war a mën a mel. Inna athaarana tadullu alayna fanzur baadana athaarana. Soxna Jaara Buso mi nga xam ni mooy wuy juru Cheikhul Xadim radiallahu anhu, moom laa bëgg nga ñëw wax nu Soxna Jaara. Dañu wax ni dundam dafa gàtt, moom Soxna Jaaratullaahi bëggoon ku toll nii, ku mel nii ci ki mu génnee, kooku war nañoo xam mooy kan. Sëñ Gànna, su ma la doon laaj tey kan mooy maam Soxna Jaaratullaahi, nga bala ñoo ñëw ci Cheikhul Xadim.
Jërëjëf. Kon soxna Fatou, maa ngi leen di nuyu, soxna ay borom Jaynaba, soxna ay Jaynaba ak soxna Ndate, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, laaj bu am solo muy soxna Jaaratullah maam Mariama Bousso. Day tàmbalee ci rek ne loolu sax du aw turam woo xam ne mooy turu cosaanam wala wu ko ay way juram tuddee. Loolu jëfam moo ko fa yóbbu, ndax sayyidatuna Mariama moom lañ ko tuddee, mi nga xam ne mooy way juru sayyidatuna Isa, muy koo xam ne silsila bi mu bokk boo ko toppee day dellu ci Fatimatu bintu Rasul, nga xam ne kon ak sharafa gu wér ci la bokk. Boo toppoon askanam, ni nga ko waxee, mu gàtt aw fan lool, waaye rëy ay jëf, te feeñee ci béréb yi ak fi mu tàmbalee liggéey ak fi mu wàccee di lu séddalikoo, ndax mi ngi feeñ jamono ci 1833 ca Mbusoobe ga ca Jolof. Ñu bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Fuuta ca Golere. Mu mel ni it bu feeñee ca Mbusoobe, tàmbalee bi liggéey ci Mbakke Bawal, dëkk bi nga xam ne maam Maaram moo ko sanc.
Maam Maaram Mbakke.
Maam Maaram Mbakke, sëñ Fallu ne la bu ñuy lim buñ ci agsee mooy àddinaan ci noonu. Maam Maaram moo ko sanc, fa la feeñee jamono, ñoom fa la tàmbalee ab liggéeyam, ndax fa la ab taawam feeñee jamono di maam borom Cham, di maami sëñ bi toog di ak Seyxul Xadiim, fa la feeñee ca Mbakke. Ab liggéeyam it mate Poroxaan. Kon da ngay wax Jolof wala nga ne Fuuta, wax Bawal, wax Saalum.
Fuuta, Wax Saalum.
Ci diirub 33 at.
33 at rek la dund.
La dund.
Allahu akbar.
Waaye ci biir 33 at yi, bi mu feeñee, comme moom néeg bi mu bokk wala askan wi mu bokk dañoo nekk askanu xam-xam, muy Buso ak Mbakke, ndax maam Astawaalo mi ko jur Mbakke la sant. Askanu Mbakke ak Buso lañuy askanu xam-xam. Mu teel a géeju, teel a wattu alxuraan, nga xam dañuy wax ne Dalaa'ilul Xayraat Muhammadul Jazuli bi mu koy wattu sax demagul kër, bind ay kaamil yu bari. Yàlla boole ko sang bu ñuy wax Sëriñ Mor Anta Sali, muy Qaadi Mamar Anta Sali. Cheikh Ahmadul Bachir Mbakki ibnu Xaadimu Rasul andil nu ci ab portale. La ma la waxoon daawit dinaa la ko waxaat, mooy damay bëgg lu ma ci wax, wax ko ko wax ak fan ko wax.
Maanaam loo ma wax rek wax la mbind ma.
Wax la, waaw. Bu dee lu sëñ bi bind danaa la li la bind, bu dee lu mu wax la danaa la wax kam wax.
Sama papa Abdou Aziz Mbaye moo daan wax loolu.
Waaw, man loolu mooy li wér ci moom.
Lu ma la wax, wax la mbind ma.
Waaw. Sëriñ Bachiru dafa am portale bu yéeme, bu gàtt bu mu def ci Soxna Jaara. Dafa wax na Soxna Jaara kaana sayyidatuna Maryama jaaratullah saalihatan afifatan diiniyatan.
saalihatan Allahu akbar.
Dafa nekk saaliha, mooy ku set wicc, ku sell, ku matale, nekk ku fegu, nekk kook diine, nekk nituk sunni, nekk koo xam ne dafa taxaw ci warteef yi digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak ki ko yàlla booleel muy Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. Ba mu nekkee ci diggante booba it da caa boole woon nag sëñ Basiiru teg ca ne wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa taharati wa diin wa kathiran ma taxki alayhim xikaayat saalihin wa taqul lahum bi da'bi saalihin qiyaamu layl. Sëñ Basiiru nee na soxna si moom bu daan waxtaan ak njabootam dana leen di wax ne da leen daan yar ci mbañum rus ak diine ak làpp. Bu daan waxtaan ak ñoom it da leen di wax na gaañu baax ña daan def.
Danaan leen gaa yu baax ya day daawuñu tëdd guddi, gaa ñu baax ña day daawuñu nelaw, gaa ñu baax ña day bu suuf seddee guy ba nit ñi jëkkalante seeni lal ña nga ci seeni der. Loolu la daan wax ak njabootam. Sëñ Bachir nee na loolu ñaw gi sëñ Tuubaa ñaw ak teel a dégg loolu moo tax bu guddi masaa jot sëñ bi booba dala gudd jàng 7 at lay war a toll, segam mat na, dégg na wax ji soxna si wax, day ñëw temm ci ëtt bi di nafile ba fajar moom sëñ Tuubaa, ngir dégg wax ji nga xam ne moom la soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso wax. Te loolu Ibnu Mualla, benn naar bu jox Ibnu Mualla dëggal na loolu, ndax dañ ne saada tiflan wa asu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin. Loolu kon soxna si di yar ak njabootam ci melo woowu.
Maanaam Cheikhul Khadim bi muy am njëkk mi am 7 at.
Lay taxaw di naafila guddi.
Guddi.
Guddi, ndax dégg wax ji soxna si di wax. Kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahari wa diin wa kathiran ma taxki alayhim xikaayatu salihin wa taqulu lahum min dabi salihin qiyaamu layl. Guddi la ñuy taxaw, moo tax sëñ Tuubaa ci 7 atam lay fanaane naafila. Kon teel naa dégg loola.
Te booba dalagul.
Te booba dalagul.
Dalagul.
Nga xam ne kon dégg wax ji soxna su di wax loolu la dégg. Mu tabbi ci melowoo di ci tàggat ak njabootam. Waaye lii nekk ay jikkoom, benn waykat daf ñu ko tagg wax ne lahal alaamaatu, moom soxna Jaara, lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun duaaun suma istixfaara sabrun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun tayyibul kalaami wa ma bil xawli migdaara. Dana soxna Jaara bu ñu la doon laaj kum doon ne boroomi jikkoo ngi nii yoo xam ne nëbbuwul, la ca jikk mooy ko mënoon a julli la. Soxna Jaara 50 julli la daan julli, ay nawaafilam ak i faraidam, te kaamilu alxuraan bi moo nekkoon naafilam, ba noppi moom lay wérde semaine am moom soxna Jaaratullahi.
Kaamil bi.
Kaamil bi ba noppi julli yi bu boolee nawaafilam ak i faraidam dana taxawee 50 julli moom soxna Jaara. Di saxoo koor, di ñaan yàlla, di jéggulu, waaye mu ne nag sabrun, ku mënoon a muñ la. Te xam nga ne sab muñ ay aqsaam la, waaye melo wu ci nekk ak na mu koy muñee. Moom muñ ci am, muñ ci ñàkk, muñ ci tawat, ku mënoon a muñ la koo xam ne daawul jàmbat moom soxna Jaara.
Daawul jàmbat.
Daawul jàmbat, dafa mënoon a muñ. Waaye xayaa un ku bari woon kersa la.
Allahu akbar.
Dañuy wax ne bari na kersaam eggoon na ci bu masaa sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, muy ki ko yàlla booleel, bu masaa di génn néegam, bu ko soxna si séenee day sukk bati woom ba mu jàll mu door a jóg, ngir wormaal ko ak kersa gu bari gu nekkoon ci moom. Wa axlaaqul muhaddaba nag, am jikko yu rafet, jikko yu teey, jikko yu sell, waaye tayyibul kalaami, doonoon ku teey ay wax te dalle ko, wa ma bil xawli migdaara, tey waxam sax daa bëriwutoon moom soxna Jaar. Mu ne waaye nan la doon mel? Mu ne alaylu qaimatun wala yawmu saimatun turaqibu rabb ijlalan wa ifkaara. Bu guddee moo ne day rooti de, moo ne day taxani de, moo ne day soq de, moo ne day wal de, waaye bu guddee mu ne ñongu kaamil ba di naafila moom soxna Jaar. Bu xëyee di woor te du yàq dara ci li muy def. Alaylu qaimatun wala yawmu saima turaqibu rabbu ijlalan wa ifkaara.
Guddi gi day taxaw, bëccëg bi da koy
Bëccëg gi bëccëg gi di ko woor boole ko di liggéey. Loolu la soxna Jaara daan boole. Waaye daawul toog ci grand place, talazumul bayta xawfa la bari aha bi taatin wa ibadatin wa afkaara. Biir néegam la daan toog, lu mu fay nekkee jàng alquran ak tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye ci biir ñim nekkal tuuti wa tut'imu miskinan wa saailatan tuwasil rahma ixfaan wa idara. Dafa mënoon a joxe ñam, mën a leele, di jokk ak bokk ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Moo waral ñim bokkaloon ëttu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali daana jël ay sër moom soxna si di ko rabbulu, bu génnee kum ko jox danaa la soxna Anta Njaay la ko jox, te soxna Anta Njaay du ko yëg. Kum dajeel nga ne ko soxna Anta Njaay mooy wujuru maam Cheikh Anta Gaawaan ak Sëriñ Afiya, kum dajeel nga ne ko Mbàkke yére yi rafet na, mu ne loolu de Mariama Bousso, te du ko moom du ko yëg sax, day génn di ko joxe, kum jox na la soxna Anta Njaay la ko jox. Doon ko mën a jokk ak bokk, daana rooti ci teen bi li di ko njoolu ba ndox mi jeex. Jamonoom dañuy wax bul ma yan fépp jaara gi ngir mën a root. Melo woowu la boole woon moom soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Mu bokk ci ay meloom it doxin wu sell wi nga xam ne amoon na ko. Sëriñ Moussa Ka dafa am bayit wu gàtt wu mu tënk, day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp yàlla bu wér. Maam Jaaratullah, soxna Jaara day topp yàlla borom bi subhaanahu wa taala, boole ci topp sang bi ko yàlla boole Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, nga xam ne ndigal du ko bàyyi, waaye la ko war ci digganteem ak boromam it da koy def. Doon koo xam ne it melo woowu ko yàlla jagleel, mu doon ku jafe, doon soxna soo xam ne ku mën a denc mbóot la, mën a denc secret. Moo tax ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba mën a jaar ci soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, mu mën a muñ nitu yàlla ku toll ni Serigne Touba ak dayo bi ko yàlla jagleel ak yi muy feeñal, nga xam ne bokk na ci li gën a doy waar.
Mooy bu soxna si, bu sëñ bi masaane ci ginnaawam, bu sóoboo mbedd, maanaam mbedd nga xam ne day jaar ci mbedd, dégg fa ñuy def, maanaam mbedd ma benn ñu fay def lu naqar yàlla. Sëñ Basiiru neen day baj baji ci ginnaaw soxna si ba mel ne ba nar a gaañu. Nga xam ne ala infialan shadida.
Ba boobu ci zahir.
Ci zahir mi ngi ci ginnaawam, waaye day baj baji ngir bañ a dégg la ñuy def ca mbedd ma te jaaduwul. Ba soxna si teggi mbedd ma ba déggatu ko, sëñ bi door a dal. Nga xam ne te du tax mu nettali dara ngir melo woowu mu ci boole woon ak doxin woowu. Bokk ci melo yooyu ko yàlla jagleelu soxna jaaratullahi maam Mariama Bousso. Ma lii sa maam Samba Jaara Mbay di wax ne minal amarati kawnul ummi abida mutiatan rabbiha fawqal mutiaati. Doonoon ku daan topp yàlla borom bi subhanahu wa taala, di ko jaamu, di rafetal ci mboolem kum nekkal. Nekk mën a denc mbuutam. Moo tax bi sëñ bi feeñee jamono, li mu wax ak li mu ëndaale da koo garde ak fan lay jaar. Nekk ci melo yu rëy yooyu ci digganteem ak sëriñ moo da ngay dégg ñu la daanu na ci sakket, maanaam téye naw sakket. Loolu lu wér la. Xuru Mbakke ngay dem, moom la ñuy wax nja.
Ci xur Mbàkke.
Xuru Mbakke mooy nja. Foofu la nekkoon. Xam nga da nga dégg ñu lu ëpp ci ndaw sëñ bi, xuru Mbakke googu sëñ Bay Jaxate nekk fa la amee woon, fa la téye woon sakket bi. Sëñ Pap, sëñ Mbakke Mor Anta Sali, sëriñ ñub daara la. Sàkket bi daanu.
Ba Maam Mor Anta Sali mi ngi jàngale fànn xam-xam yi.
Kooku Bahrul Ulum la lañ ko wax.
Yor daara.
Kooku mooy université bi gën a rëy.
Professeur.
Loolu ba ko xaadi Mamar Kan di tagg sëñ Tuubaa naan ko innal xuruna bila dunya azimatihim fi raxatayka li yanqaadu ma anqaadu hada la Ahmada Bamba kaane waliduhu bahrul ulumi namiril ma'i mamruda. Sëñ Mamar Kan Dinguiraye moo ko wax loolu. Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa la ko wax.
Moo ko wax Maam Mor Anta Sali.
Mais ci biir dégg nga ni mu ko indee bàyyam kaana waliduhu bahrul ulumi namiril ma'i mamruda. Boobu 13 at la sëñ Tuubaa am.
Kaana waliduhu bahrul ulum.
Bahrul ulum namiril ma'i mawruda. 13 at la sëñ bi am booba. Sëñ Mor Sëñ, sëñ Mamar Dinguiraye dafa seen, dafa gis sëñ Tuubaa rek daan na ndaw lii de mbooleem xarnu yi, siècle yi ñëw yëpp, yàlla teg na ko ci ñaari ténqam. Te boobu sëñ Tuubaa bindagul si maamul wara asir la laay fi yët yi. Daan na nag ka hada la Ahmada Bamba kaana waliduhu bahrul ulum namiril ma'i mawruda.
Muy Maam Mor Anta Sali.
Muy Maam Mor Sali muy takk sàkketam.
Moom Maam Mor Anta Sali.
Maam Mor Anta Sali.
Mooy takk sàkket bi.
Jubbantiw sàkketam na soxna Jaara Mariama téyel ma. Soxna Mariama Bousso téyew sàkketam, mu tabbi ci biir ngelaw li sàqi, xiin wi sàqi. Sëñ Mor fatu, soxna si téye sàkket bi, ngelaw li ànd ak moom di daanu di yëkkatiku ba fajar di jot, muy génn seen ko muy ñuul. Mu ne kii kan la? Mu ne ko man la Mariama Bousso. Mu ne ko loo fiy def? Mu ne ko Mbakke da nga ne ma woon téyel te néegoo ma bàyyi.
Allahu akbar.
Sëñ Mbakke dafa duggaat ci biir néegam, tudd yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñaanal ko ñaan gu rëy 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 goo xam ne kenn mënu la misaal lu mel noonu ci doxin wu rëy woowu nga xam ne amoon na. Moo tax waykat ba ne ko bikki sana wa rida wal faxri tabshiratan xad xaaza ibnuki maa lam yahwi abraar. Te da ko jëkkee ne ko tilka safiyatu arda allahu sumataha dunya wa uxra bi alaana wa israr. Soxna si yàlla gërëm na ko lu ñëpp teg seen bët, muy adduna, ñëpp teg nañ ci seen bët.
Ah oui.
Loolu du jar wax baatin. Demal Poroxaan, jigéen ju am dëkk ngoog soxna Jaaratullah. Demal ci sa bàjjan ya, 500 maam jaara ñooy jàng ca daaray Poroxaan, kenn du fay, amul diwa la jur, amul fee nga bokk, maam jaara nga tudd, sa bàjjan la yor. Nga mokkal alxuraan, koo jur muy doomi soxna, yow ngay soxna.
Ñoom ñëpp jaara. Waaw.
15 millions par mois sëñ Mountakha koy seere, 15 millions par weer ñoo lay lëtt.
Ñoo nekk Poroxaan.
Poroxaan ko ñi nekk ci liste yi rek mat na junniy nangam maam jaara. Waaye maam jaara ju nekk la sëñ Moustapha Bassirou programmé woon, wane ne maam jaara ju nekk bu doon soxna si dafay nekk, ku am doom tudde ko ko, da nga ko jox mu yar ko. Kon noo ko ko yaral ñaata mokkal ba ci concours yi ngay gis ñu ko def ci alquran, gis nga maam jaara yu bari yu jógee Poroxaan mokkal ko. Te 15 millions mooy seen dund par weer.
Sëñ Muntaxa moo koy joxe.
Moo koy joxe. Nga xam ne taalibe yi ci dox ni sëñ Isaaxa defoon, nga xam ne mooy parrainage boobu. Murid di jaayante ci nit mën a volontaire rek engagé, kenn ku ne mën a dundal benn benn maam jaara woon nangam nga mokk tax amul kii doomi diw la, amul kii doomi diw la, maam jaara nga tudd rek ñu yor la seere la. Kon jëf ji feeñ na ci àdduna, waaye mën na ko ak ëllëg nag. Moo tax nag mën na ko kon bikki sana warida wal faxri tabshiratan xad xaaza ibniki maa lam yahwi abraar. Gàcce ngalaama yaa yay bakku, yaa yooy kañ ya ak ndam ya, sa doom lamboo na loo xam ne kenn amu ko ci gaa yàlla yi. Xad xaaza ibnuki maa lam yahwi abraar. Te melokaan wu rëy woowu mu nekkoon ku doy waar moom soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso. Soxna Jaara ku mënoon a jàngale la, ku mënoon a yare la. Soxna Jaara ku sàmm la woon, ku bari mbóot la woon. Xoolal Serigne Touba fi mu toll, ni ko boroomam jagleel. Way jur wu sell wi tudd Mariama, dem ba tudd Jaaratullah. Nga xam ne fi ne néew na luñ koy wooyee Mariama, waaye liñ koy wooyee mooy Jaaratullah. Jaaratullah lan lay tekki? Mooy Jigéen ji dëkkaale ak Yàlla. Defe naa Oustaz Assane, yéen ay gëstukat ngeen. Mais defe naa ci biir awliyaullahi yeeg aqtaab yeeg nujabaa yeeg ñi ngeen xam, ku ci bind sax tudd jaarullahi, góor gu tudd ak Yàlla, dëkk ak Yàlla, defe naa xamaguma ko. Dégg naa fi xutboog, taajoog, fardoog, sultaanoog, nangam. Waaye defe naa soxna si moo tudd Jaaratu, Ahmadu tudd Jaaru. Lastu ashakku abadan fi kawni jaaral badi ajaban lil kawni bi xidmatil muxtaari qad sirtu Jaara. Loolu chakarin li jamili inda jundihi, nga xam ne yaa xayra jaarin xan ma kasto indaka. Loolu kon jigéen ju dëkkaale ak Yàlla, féeteeg boroomam. Ndax xam nga li tax nga mën a dëkk ak sa boroom, jëmmi julleegu woor, waaye muamala xasana moo koy maye. Defe na Sayyiduna Abu Hurayra nettali na xadis boo xam ne saxaabi dañuy ñëw ci Yonent bi ne ko: inna fulanata kaanat tasuumu nahaar wa taqumu layl wa tuuzi jiraanaha bi lisaaniha. Qaala nabi: laa xayra fiha wa hiya fi naar. Dañuy ñëw ne Yonent bi: ah, soxna su baax a nga fee, soo xam day woor di julli, waaye dañoo seetlu làmmiñ wi daa ñaaw, day xas ay dëkkandoom rek. Yonent bi ne: yéen a ko gën, ma nga sawara. Kon muamala xasana boobu da ko cee boole woon, mooy di jéggale, di jëlale, di muñ, di bale te du tooñ, ba noppi nag wëlbatiku nag féete woo ak boroomam. Nga xam ne maam Samba Jaara Mbay nee na waxtu sedd soxna Jaara moo mënoon a seere mag ak waxtu tàngoor. Nee na bu sedd masaa jot, mag ñim nekkal day wut am ngànj, maanaam daa mënoon a taxan Ay lob, wut ngànj di leen ko taalal ci jamonoy sedd, jox leen ñam wu neex ñuy lekk.
Ngànj?
Jamonoy tàngoor mu jox leen ay wupp, jox leen ndox yu sedd ñuy naan. Kooku bokkul ak ñi nga xam ne dañuy nekk ak seen goro, yor karaafum ndox denc ko ci rondal, ba bëggee naan nga ne ko amu fi. Moom noonu da Taxaw soxna Jaaratullaahi Maam Mariama.
Soxna Jaara.
Na jigéen yëpp déglu de.
Melokaan woowu la am.
Ci yaa Jaaratullaahi.
Ci doxinu sell woowu.
La voisine de Dieu.
Ba Yàlla fayee ko pay gu rëy gii mu am. Béréb bi li gën a doy waar it mooy béréb yi gën a xat ci sëñ Tuuba, soxna Jaara fekk na ko fa.
Cey.
Béréb yi gën a xat, Ndakaaru gii ñu nekk ci la bokk. Ñetti guddi Ndakaaru seere la ci. Keroog bi ñu fi tàbbalee sëriñ bi, soxna si fekk na ko fi, ne ko muñal, maay sa seere. Bañ ko tàbbalee ca bënn ga ca Gabon, soxna si fekk na ko fa. Abdoulaye Salim ibnul Hanbali nee na woon: naarun ta'ajjajat hal yutariha biha ila munaji xalilillah fi naar.
Mais dundam, li mu li nga wax lépp, Mbàkke Kajoor la ko dund wax wala fa la?
Déedéet. Mbàkke Bawal.
Wala Poroxaan ah.
Mbàkke Bawal.
Mbàkke Waaw.
Poroxaan. La ko fa yóbbu, xam nga.
La ko yóbbu Poroxaan, waaw.
Poroxaan, xam nga Maba Jaxu.
Maba Jaxu Ba.
Maba Jaxu Ba Dafa xareek tubaab bi, daan leen, gañe leen.
Radiyallahu anhu.
Mu bañaat tubaab bi song jullit ñi, mu woote xare, mu woot jullit ñi, ñu fekk ko Ñooro. Boo gisee naawel ñi sëñ bu soobee ñoom ak sëñ Mor Anta Sali installé Poroxaan, ndax sëñ Mor dafa nekkoon xaadi Lat Joor di ko atteel, waaye mës a bokk ak moom benn pay. Fi ne sëñ Mor Anta Sali mës a dëkk ak Lat Joor, du bokk ak moom pay. Ba mu nekkee Ñooro mu nekk Poroxaan, ba mu nekkee.